Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla mu defal nu tawféex, di sant sëriñ bi itam moom mi nu wërsëgal ñu fekk bis bii. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci jëf ak luñ ci làppatu lépp mu dëppoo ak bëggam, ndax lu ñu jëf di ko wax lépp làppatoo wuñ ci ludul ak bëggu Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi ñaan waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a def, lépp luñ ci wax mu dëppoo ak bëggam ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey bisu xasida la, kon ñu war a waxtaane lenn ci xasida yi, war a waxtaane itam ndénkaan yi ak jàngale yi ci sëriñ bi jàngale ak doole mbind mi nga xamante ni bii xasida am na ko. Madaliyal xusna wa maddali sayat man li yaquuduha ka xabli sayat majjedi. Madaliyal xusna wa maddali sayat man li yaquuduha ka xabla zadyadib. Bala ma ñaan la ba suñ borom di wax nangu naa li ngay ñaan ba noppi rek ni ma ñaanal. Sëriñ Tuubaa dellu wax ni doona makaatibi ibadaatumaha taxarrubi kulla masaaya jama. Mboolem luy baax te mooy ak jaamu suñu Boroom subhaanahu wa taala, moo xam julli la, moo xam woor la, sama borom def na ko ci sama mbind mi mu féete ko kaw fa Yàlla. Loolu mënut a jaaxal kenn, ndax wala bokk bu dee dina jaaxle ñi muy jaaxal mooy ñi mel ni man nga xam ne léegi ñaari téere ñetti téere ci arab la ñu jàng, ñëw toog farankulaay nag ni buur lañ ci xam-xam, fekk na booba dun ab takk ndeer sax ci as ak ker. Mu wax ni sama mbind mi kawe na mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, bu mu tox nag diggante murit bi ak muy jaamu Yàlla, ndax bu fekkee ni Alxuraan la ñuy attewoo te Alxuraan wax ni suñ borom nee na lenn lu baax du doy ëllëg fa kër gu mujj ga. Kon murit bi day jàng xasida lam ci man tey boole julli ak koor ak hazaka ak aj makk bu fekkee ni mën na ko, ndax lu baax kat du doy. Yaa man bi jaahi xabil taallami wa suntani an maradin wa alami. Sunu borom nangu na samay xalima, nga xam ne lépp lu ma bind lu sunu borom subhaanahu wa taala nangu la ba noppi, muy woy wala muy wesar. Daañu ko leeral ci biir nettali yi ak leeral yi ñuy leeral lan mooy woy ak wesar itam mooy lan. Sëriñ bi dal wax ni yaa man jaxalta salawaati naamiya anni mashafatan suluki tawiya. Julli yi may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf ma koy def may taxañal, daf may taxañal yi onu gaay Yàlla taxañ nag mooy gaawal. Loolu buñ ko seet dañ ko gis ci mboolem ñuy jàng xasida yi, seenu dox ci diggante seenu dox jëm ci Yàlla dafay gaaw, mooy xaqul yaqiin ak aynul yaqiin. Xëy na daañu ko leeral ci biir waxtaan insha Allah. Mu dal ni wali am baaxi jaxalta ka jihaad kulla mujahidin adayta sakkihaat. Nee mi dem suñu borom def na ko mu kawe mboolem jihaad yu fi ab yonente bi musa jihaad wala nit ku baax jihaad ju musa jihaad, suñu borom def na sama mbind mi kawe jihaad joojee. Lu rëy la, te it da leen jihaad yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy duggaale, dana leer si kaw insha Allah. Wakshif bi xatti maxtafa min al ulum anta al xabir wal kabir wal alim. Suñu borom bind suñ nee na mbindam day leeral lu lëndam ci xam-xam yu bari.
Su defee kon murit bi jàng xasida jamono bu ne dafa bari luy lënt loo xam ne suñu Boroom da koy leeralal ci lu dul muy xëccoo wala muy werante. Sëriñ bi dellu wax ni waccal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Nee na suñu Boroom def na sama mbind mu kawe julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu itam. Waaye loolu warta jaaxal kenn ba mu di ko wedd, ndax waxee nit ku baax weddi ko dafa mel ni weddi wax Yàlla. Ndax julli ak koor yépp dañuy gis ni suñu Boroom subhaanahu wa taala digle na ci, digle na ko, na ngeen di julli, na ngeen di woor, na ngeen di xasaka, yooyu yépp digle na ko. Waaye bu dee julli ak koor suñu Boroom daf caa teg ni laalakum tattaquna, dama leen koo digal ndax ngeen bàyyi tere yi. Naka noonu tanha anil fahshaai wal munkar. Moo tax am dégg-dégg ci wax yi ñu baax ñi dafa jafe. Moo tax gëm rek moo ngëm gu dëggu ak aku xàmmee gu dëggu mooy tax nit ki mën a jëriñ ci yoon. Julli lay tere lu bon. Ci loolu bu ñu seetloo day mel ni mbindum sëriñ bi fi mu toll ci di tere lu bon, gis nañu ni ni muy tere lu bon ba mel ni moo ci gën a rëy, moo ci gën a kawe julli. Loolu lépp nag lu sëriñ bi fàggu la ci fàggul ay ñooñam, te loolu julli moom yoon la ci àdduna, ku ko dul def rek dañ laa war a rey. Mbaa buñ la reyul tamit suñu moom dina la teg ci àdduna natt boo xam ne di nga gis ni lii rey ko tanam, wala ëllëg yow ma xëy mu teg la gàcce goo xamante ne bi di nga xam ne lii moom ñàkk julli gi rek ko war. Alhamdulilah. Mu dellu wax ne waccal tawaali fii misla murshidi wa badani shahi wa xalbil arshidi. Sunu borom da ko may loo xam ne tax na mbindam day jubal murit bu leen di jàng. Jubal googu nag lu mat a seetantal la, ndax li nga xam ne day faral di toq ci xelum doomu adama, seytaane da ci faral di laxasu. Moo tax ñaar dañ ko leer ci kanam incha allah. Am na téere bu imaam al-Xasaali yi bind bu ñuy wax Minha Haabidin, imaam al-Xasaali yi moo ko def, te leeral na ci lu bari loo xam ne ñaare bu nit ki jógee ci lu baax lii toq ci am xelam la ci wàllu seytaane, ku ko yër dinga ko ci fekk. Sëriñ bi dellu wax ni sama mbind dafa mel ni ndoxum asamaan ci barkeel. Ndoxum asamaan day taw ci suuf si, lépp tooy, fépp sax, lépp naat. Ndoxum asamaan noonu la mel. Mu ne mbindam nag noonu lay def ci xolub ki koy jàng. Fu lu ñuul nekk ci ab xol, lu mu ruqe ruqe rek mbind mu mën na faa tàbbi ba setal loolee, ba nit ki doon ko naat ci àdduna, ëllëg yomal xiyaam mu gën a naat. Mu dellu wax ni wa minni aqbal maliki al urufi qaidatan lil bir wal mahrufi. Ne suñ boroom nangu na ay mbindam, dañuy womate jëme ci lu baax. Waaye nag kan lay womat? Ki leen di jàng wala ki leen di déglu? Wajal xurufi ujurul baaqiya bila nihayati li raqiya. Neen am mbindam tuyaaba la juy wéy, dañuy dem ba aljanna. Loolu ku ko dégg na ko xoolaat bu baax, xëy na moo xam ci leneen loo xamante ne bi man nii nettali sax mënuma ko caa xam. Wajal kitaabatiya mislal ajji wa sawm wa salaati ahla naj. Mbindam mi ngi mel ni aj ak koor ak julli. Yàlla nu sax ci julli ak koor ak aj ba noppi di jàng mbindam. Mu dellu wax ni wajxal bil xatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaa man bida. Nee na mbindam day bégal malaaka yépp. Loolu danañ ci dégg ne daray caaxaan ko nekkul ci mbindam Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wax na ni wàccal kitaabati Yàlla dayka baaqiyat wa saalihaat laa tasaalu naamiya. Nee na suñ boroom defal na ko mbindam muy baqiyaatu saalihaat. Loolu war naa tax képp ku jullit te bëgg lu baax sax ci di jàng ab mbindam. Wa bi kitaabati lahu alqudma yasayd masaratan la dayka baaqiyat masid. Nee na bu fekkee ni ay mbindam day yokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte, war na képp ku bëgg lu baax mu ci farlu waxtu wu nekk. Yaa man mi daa diya jaxalta ka dima man maa hoo xat saxibi ma kuddaba. Nee na tam, nee na daam te mooy mbindam mi mel ni dereti ñu doon jihaata yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daa jim doon bindee Mi ngi mel ne deret yi ña nga xam ne ñoo doon jihaad ca yoonu Yàlla ba seeni deret tuuru ca, mooy saxaaba ya ak ñi àndoon ak ñoom ci doon jihaad ci yoonu Yàlla. Waccal kitaabati ilayka qaida, waccal xayaati li nabiya faida. Mu ne sama mbind day womate jëme ci Yàlla subhaanahu wa taala, jëme suñu borom, jëmee ci Yàlla suñu borom. Kenn waru koo jéem a sikk ndax lu ci gis la bu wér ci jamono ju nekk, saa buñ ko xoolee dañ ko gis. Ana womate gi mbindum sëriñ bi di womate jëme ci Yàlla, ku ko xool gis ko, ku ko làmb daj ko, dug lëndam dug niil, ku ko làmb daj ko, xool gis ko. Mu wax ne waccal urufil muhjisaati uxirat wa xayra xayraat uxirat. Sama mbind ci kéemaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, waaye dañoo yéex a ñëw. Loolu danañ ci déggee aw déggin wu sori, ndax xam nañu ne alquran mu'jiza la. Naka noonu xerub weer wi bisub ba sunu borom naan waan saqal xamaru, naka noonu waxu kiwel ga bi sëriñ bi naan sab yun yu kallim tabbun yu sallim ci mawaax ni yooyu nekkee ay kéemaan, ne la mbindum sëriñ bi nekkee kéemaan ku rëy gu waroon a feeñ ci jamono boobee, sunu borom yeexal ko ba jamono ji. Kon li ñuy gis murid yi di ko def, di daanu ay jël ak di naan ndox mu jéggi dayo ci tàng, dana firndeel loolu waxi sëriñ boobu wax ni mu'jiza la. Ndax gis nañ ne ñiy jàng di yëkkati di aalu rek ñooy def xeet yu mel noonu. Kon buñ nee mu'jiza la, waree su ko sikk, waree su cee am xel yaar. Waccal qiraate si bihi wa xallami xayra ibadatin wa xayra sulmi. Nee na suñu borom nee na mbindam mooy ngën gi jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, mooy ngën gi li ñuy aw ñam ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Wajal kitaabati ka kulli mursalin yaa man wahabtali ujura rusuli. Mbindam mi ngi mel ni mboolem yonente yi alayhi salaatu wasalaam, ndax Yàlla may na ko yoolub yonente yépp alayhi salaatu wasalaam. Mel ni bayit wi lay firi li ñuy wax ne waccal tawaalifiya misla mursili, ndax ab yonente dalay digal di la tere di la awale ci yoon, waaye nag xasida yi tamit dalay digal di la tere di la awale ci yoon. Waccal kitaabati ila Allahi al ahab min kulli qatti wa ila maahi ahab. Sëriñ Tuubaa nee na mbindam moom la suñu borom subhaanahu wa taala gën a bëgg ci mboolem mbind yi, naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gën a bëgg ci mboolem mbind yi. Waccal urufi bihi ridaaka yaa man raditu anhu is ardaaka. Mboolem li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bind di bind noonu la ko suñu borom bëgge. Amut lu mu naan ko Ahmadu lii nii nga ko war a defe wala lee neen nga ko war, lu mu bind rek noonu la ko suñu borom bind, noonu la ko Yàlla bëggee. Mu dellu wax ne waccal kitaabati wa xawlil indaka xaqal yaqin wa farxatan li jundika. Nee na xaqul yaqin ni nga xam ne alquran xaqul yaqin la, inna haasa huwa al xaqul yaqin. Ndegam suñu borom def na ko xaqul yaqin, ku koy sikk mi ngi mel ne kuy sikk wax Yàlla suñu borom. Waaye nag képp koo xam ne tamit dafay sikk xasiday Sëriñ Tuubaa yi, dafa mel ni kuy sikk suñu borom ci boppam. Wajal kitaabati ya fawqa nafli fataatan lil xayri kulli xufli. Mbindam kawe na naafila yépp ak mboolem njariñ lañu lay wax ci naafila. Boo day jàng mbindum sëriñ bi danga ko am. Wa bi kitaabati zaqir li jami man lam yuhibbuni fa innaka samih. Ay mbindam ci la ko sunu borom di tàggatale képp ku ko bañ. Mel na ni mboolem li muy wax ci boppam, boo dee jàng mbind mi danga koy gis wala nga di ko yëg ci sa bopp. Wajxal midaadi wa xilaamil ahab ilayka min xayrin bashiran yaa muhab. Lu bari ci ay yiw nee na ay mbindam moo leen gën fa sunu borom, ñoom la gën a bëgg. Warfax li xarsikal xasimil xatti yaa man maha ma sha'ani bil xatti. Mboolem li mu bind mag ma nga xaras. Loolu xëy na dana gën a leer ci biir téere bi insha Allah rabbi. Mu del wax ni waliyahab kaw ni ka kulli mursali wajhal xurufi ka fi Ali rusuli. Nee na Yàlla may na ko mu mel ni mboolem yonente yëpp alayhi salaatu wasalaam, may na ko ay mbindam mel ni jëfi yonente yi alayhi salaatu wasalaam. Wenn xaraf mooy tolloog benn jëfub ab yonente. Yaa jaa'ilan xatti fawqal zanni wa sanna xayrihi yaa xasimul manni. Mbindam kawe na njort ak njortul keneen koo xam ne du moom.
Mu del wax ne wàccal kitaabatiya la dayka yaa jalil yaa jamil ala ridaika fa xala fa xaakala tamil. Mbindam mooy ngën ngaa kawe ngërëmul sunu Boroom subhaanahu wa taala. Waj almidaadi fa kulli maa i barakatan kamatur samaai. Sëñ bi wax na ne waccal tawaalifiya anwaarun tanuur shatiatan bil xurmati nuurul munir. Nee na ay mbindam lépp lay leeral yu rëy yuy julli waxtu wu ne. Waccal tilaawati wa qatil aab min al ibadatin ilayka ya muhab. Nee na mbindam moom la suñu boroom gën a sopp ci jaamu Yàlla yi yépp alayhi salaatu wasalaam. Waccal kitaabati ya masaaya quuta lahu wa saynan yasdir yaxota. Nee na mbindam daa mel ne ab dund ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay dunde. Wa abli xayral xalqi fi xatil busar yoo xaalixan jaaxaltuhu xayral basar. Nee na ay mbindam day bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu wax ni wàccal xurufiya lahu la satti bila nihayatin bi qadri saati. Bayit bi kéemaan la ci ñu ko xam. Sëriñ Tuubaa nee na ay mbindam yépp bànneex la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kemtulaayu màggu sunu borom subhanahu wa taala wala màggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu wax ne waccal kitaabati kal a'maali as-saalihaati li yaqut amaali. Nee na mbindam mi ngi mel ni jëf yu baax yépp dafa day ci biir. Waccal xilaami wa midaadi ila wa rasulu junnatan xan kullillah. Ay mbindam dara jëmm ci fu weesu Yàlla ak yonente alayhi salaatu wasalaam. Wajal li wajhikal karim al qatti barakatan lil wisri zaati al qatti. Nee na ay mbindam day dindi bakkaar ba mu jeex takk ci ki koy jàng. Waccal bi jeexil Mustafa al urufi min ahsan al bururi wal maarufi. Mbindam moo gën kawe lu bari ci topp Yàlla yi. Mboolem li nit di jëf naan da koy topp Yàlla, jàng am mbindam moo ko gën. Waccal bihi nasmi fawqa sawmi wa xayri ay min maanihati lawmi. Nee na mbindam moo kawe koor ak lu dul moom ci yi tere, ci yi nii tere ak teral ak mooy. Wa salliman fil ali wa sahbi maha wa bi tawali fi maqaamaati ajmaha. Ay mbindam sunu borom dajale na ko ci maqaama yépp. Baha bi xidmati nabil awliya anhum ridan mufiidi nayliya. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day puukarewu ak ab liggéeyam mboolem wàll yu, maanaam liggéeyal gi ko sëriñ bi liggéeyal daf koy puukarewu ci mboolem wàll yu suñu borom yi ak yonente yi alayhi salaam. Ridwaan. Bajjalana al imdaahuhu wa sallaba illa ya nafhan iman fansalaba. Nee na tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko teddal, moo ko may njëriñ lu sax dàkk. Naka noonu kuy jàng ay taggam da ngay tedd am njëriñ lu sax dàkk. Iza katabtu ahtasara arsul maliki wa farra min durriya kulla maliki. Nee na buy bind aras day jaayu mboolem kuy nit ku baax di yëngatu. Li tax muy wax buur ku dul buur kon waxtu mat loo xaale. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jéglu bu baax, di yamandi fii tey ñaan Yàlla mu def na ak dégg ak cariñ lu ñu fi def nag ci ay xasida jàng ko fi, Yàlla suñu borom nangu ko. Yéen ñi nga xam ne yéen doon déglu itam, li ngeen ciy dégg Yàlla na doon njariñ lu yaatu ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.